نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag dañoo seet si ki nga xam ne dafa doon faj, xam faj te xam niñ koy defee. Olof nag day faral di wax naan mën a mën a wóorul, waaye su ñëpp ne yow rek yow a ki ñëpp jox cër daal di ko nangul, moom la ñu seet si tey. Thierno Ousmane, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum waa àdduna, ñu ngi lay ziar, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu. Waaw, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm, di ñaanal mboolem jullit yëpp ak mboolem mbindeef yëpp, di ñaan tamit ñi nga xam ñu ngi seen biir bàmmeel, Yàlla wàcc si ngeen seen kaw yërmande daal.
Amiin. Sama biir nuyoo dama ne ki nga xam ne dafa doon faj, xam faj te xam ni mu koy defee. Ginnaaw ba nga nuyoo ba pare, danga ñuy wax diggante bi nga bokkee ak naka nga doonee li nga xam ne moom mooy faj.
Waaw, lii moom yàgg nañ ci, yàgg nañ ci bu baax a baax, ndax dañ ko doon suñu maamaati maamaati maam. Waaw, ñun nekkuñu ay mbër, duñu ay menuisier, duñu ay tailleur. Suñu maamaati maam yëpp lii lañ xam, ci lii lañ leen fekkee. Waaw, ci lii lañ leen fekkee. Lii moom yàgg nañ ci, di biñ juddoo ba léegi ñu ngi ci. Waaw, gëstu nañ, ànd nañ tamit ay waliyu Yàlla. Waaw, bu ñu gërëm ñu, ñaanal ñu, yëkkati seen secret yëpp jox ñu ko. Waaw, macha Allah daal.
Fan nga tàmbalee ci faj beeg seet bi?
Waaw, faj beeg seet moom yàgg nañ ci. Waaw, depuis l'an 2005 ba léegi maa ngi ci. Waaw, depuis l'an 2005 ba léegi maa ngi ci.
Depuis l'an 2005, 2005 ba léegi.
2005 ba léegi maa ngi ci.
Ba léegi yaa ngi faj.
Ba léegi maa ngi ci.
D'accord.
Waaw.
Te tubaarkàlla koo faj rek, macha Allah.
Macha Allah kay, Yàlla si def xéewal. Waaw, Yàlla si def xéewal.
D'accord.
Waaw, côté wàllu seet tamit, macha Allah moom. Waaw, seet moom.
Am na ñoo xam ni mën nañu faj waaye mënuñu seet. Waaye Yàlla daf laa dimbale, yow ñaar yëpp nga mën.
Ñaar yëpp laay def kay. Waaw, seet moom macha Allah moom. Waaw, seet moom mun nañ ko trop sax.
Te koo seetal, tubaarkàlla, Yàlla def ci xéewal.
Waaw, lépp kay, côté wàllu voyage, côté wàllu sëy, côté wàllu ku feebar. Loo bëgg daal, boo ñu ko waxee, incha Allah ñu seetal la ko.
Lu waay bëgg rek nga seetal ko.
Waaw, incha Allah.
Même kii lijjanti ay papier pour tukki.
Lu munti nekkee ci kaw suuf ak tamit foo mun nekk tamit ci kaw àdduna bi. Boo ñu wooyee nga wax ñu rek, incha Allah ñu seetal la. Waaw.
Mais dañuy faral di gis am na ñoo xam ni bu ñuy seetal nit, dañ koy laaj sa turu yaay, laaj ko sa turu baay, laaj ko itam, c'est-à-dire ci lan lay yëngu. Est-ce que kooku loolu jar na continuer ñi koy seet?
Non, jaru ko. Man ngay léegi sa tur rek nga may jox ak sa turu yaay ak sa at, ñu seetal la. Waaw.
Ci lan ngeen di basé wu pour mën koo seetal?
Waaw, bëri na, dañuy seet ci kurus. Dañuy seet ci côté ramli, dañuy def listixaar. Dañuy seet ci ndox, dañuy seet ci seetu. Dañuy seet ci suuf, dañuy seet tamit ci loxo, ilmul kaffi. Waaw, comme ni ngay gisee rëdd rëdd yii nii.
Rëdd baaraam yi mën ngeen
cee seet. Rëdd yii nii, lu ma ci mun, lu ma ci wax ci nit du deñ ci kaw suuf. Waaw, lu ma ci wax nit ki du kaw du deñ.
Sànq wax nga am na rëdd rëdd boo xam ni boo ko gisee ci góor, jigéen gu mu mën di takk dafay dee.
Waaw, day wàcc.
Mën nga ñu ñëwaatal ci baaraam yi?
Waaw, moo nekk nii. Waaw, moo nekk nii. Boo la bi la ilmul kaffi, moo tax mboolem secret yi Yàlla def si nit yëpp a ngi ci biir loxo. Waaw, loxo bi ngay gis nii lépp, bépp secret boo mënti gis rek ci doomu aadama mu ngi fii nii. Muy feebar beeg, muy côté wàllu hémorroïde, côté wàllu wërsëg, ndax am kii président lay nekk wala kii du président, wala kii ni borom wërsëg lay nekk wala du borom wërsëg, wala kii day gudd fan wala du gudd fan, lépp a ngi fii nii ci loxo bi ngay gis nii.
Bu ñu la déggee bu baax daal, mooy nit ki dundam yëpp mi ngi ci loxo bi.
Léppam, léppam mu ngi fi. Am na loo xam ne boo xoolee fii ci doomu aadama, ci rëdd rëdd yi, bu nga xam ndax kii day gudd fan wala du gudd fan.
Allahu akbar.
Wallahi azim. Am na kay jigéen yoo xam ne boo xoolee seen baaraam yii nii, di nga xam ndax kii nii bëri na deret wala bëriwul deret. Waaw, lépp a ngi fii nii.
Lépp ngi ci baaraam yi.
Lépp a ngi fii nii. Yàlla danaa la bu yomal xiyaam dinaa la jox téere, sa téere, sa loxo ndeyjoor. Sa loxo ndeyjoor boobu, loolu xam-xamu sariya la. Waaye fekkee zahir bi fii la Yàlla di waxee, ci loxo lay waxee. Waaw, ci loxo lay waxee. Léegi mboolem sa kër boo gisee ci nit, mu ngi fii. Mu ngi fii ci loxo.
D'accord.
Waaw, macha Allah.
D'accord. Bu ñu jógee foofu, dañuy ñëw ci naka ngeen di seetee ci ndox.
Waaw, seet ci ndox moom bëri na façon. Ndax instant mën na ñëw indil kii, indi comme daal leket wala bool. Nga def si ndox. Léegi am na ñaan bu ñuy ñaan, bu ñu toogee, bu ñu xoolee ci biir ndox mi rek, lépp lu munti xew ci nit ki rek dañ ko gis ci biir ndox mi. Waaw, xam-xam boobu am na benn façon boo xam ne dañuy woo tamit xale boo xam ne xamul jin, xale bu ndaw boo xam ne kii wagul daal. Ñu woo ko mu ñëw, muy gis mu ñuy wax. Ñuy nettali bu boroomam.
D'accord.
Waaw, boobu tamit am na.
D'accord. Mais jamono yi ñu toll, des fois nga dégg ñu naan nit ki kat jinne da koo jàpp wala jinne da koo fàdd, lu nekk nga koy dégg.
Waaw.
Yow sang bi, naka nga mën a seetalee nit ki ba xam ne kii jinne da koo fàdd wala jinne moo nekk ci moom?
Waaw.
Waaw, loolu am na. Loolu moom def nañ ko fi ay yooni yooni yoon. Li mu nekk nii kii sax moo tax. Waaye bu kii sax mën nañ cee wax lu bëri. Waa xam nga tamit ñaan tamit dafa ànd ak secret. Waaw, du loo xam ne da ngay toog tamit di weer naan ay ñaanal naa diw, amoon na problème jinne nangam ak nangam yooyu di wax. Am ñu bëri ñoo xam ne ay kilifa yoo xam ne seetal naa leen, wax naa leen ñii di jinne moo leen jàpp. Am ñoo sam seetal naa leen ba leen diw mii jinnee ko jàpp, à la fin jinne boobu moo ko mujjee kii nii, moo ko mujjee yóbbu àllaaxira. Waaw, moom muy sama mën naa seetal ba wax la ban jinne moo la jàpp, turam. Waaw.
Ci lii ñu gis nii, ci ban téere ci ngay sukkandiku ba xam ne kii carrément jinne moom moo ko jàpp?
Waaw, bii nii bi ñuy wax Sumusul Anwaari. Sumusul Anwaari bii nii, bii ci xam-xam jinne rek lay wax. Te kii nii bind téere bii nii, premier ministre bu ñu naan Idrissa Jinne, moom moo ko feeñ jox ko xam-xam bi. Mbooleem famille jinne boo xalaat ci kaw suuf mu ngi fii nii. Waaw, moo tax yéen góor tamit maa ngi leen di conseillé. Moo tax leen tamit jigéen bu rafet boo leen gisee ne ca raax dugg si moom. Bëri na fi ay jigéen yu rafet yi fi nekk. Wallaahi azim, ay jinne yu am doole ñoo leen jàpp.
Ah.
Góor bu defarul boo duggee si ñoom da lay suul.
Ah.
Boo tamit nga gis ay jigéen yoo xamante ne dañuy am borom kër.
Jigéen da lay romb rafet lool, Basir xool ko dugg ci moom.
Dama ne la jigéen yi mel ne fii ay óoru ay ni fii Sénégal, moytu leen leen. Waaw, moytu leen leen. Foog ngeen, yéen góor yi, foog ngeen deferu. Waaye góor yi fii bu ñu gisee jigéen bu rafet rek, jar ne loolu ci kaw suuf. Mu ngi jël ay milliards di ko fi xëpp, fekk Yàlla xam ne yaa ngi jël sa alal di ko xëpp si poson. Waaw, foog nga defaru. Wala léegi foog nga génne sarax yi, nga soog a mën a dugg si moom. Waaye jigéen boo gis bu rafet bu ne buuru jinnee ngi toog ci wetam.
Loolu boo ko bëggee moom xale bu jigéen bi te jinne nekk ci moom, ma ñëw seet si la, naka ngay def ba dindil ma jinne jooju nga xam ne moo nekk ci jigéen gi?
Waaw, ñun am nañ ci yoon. Am nañ ci yoon yoo xam ne ñun ba léegi boo ñëwee rek dinañ dàq jinne mu dem, wala ñu taal ko mu tàkk. Waaw, dañ koy dàq mu dem wala ñu taal ko mu tàkk. Ndax man samay maati maam dañ doon dàq ay jinne, ba man sama pap bi ma jur nii yàgg naa dàq ay jinne.
Yàgg naa dàq.
Man li may wax nii du loo xam ne dama kaa fortaat, déedéet. Man fii mboolem sëriñ boo xam ne mënoo toog di bindee taat maa la mën, lii maa la ko wax. Waaw.
D'accord. Léegi li ñu seetlu moom mooy, comme ni nga ko waxee, jigéen dina la romb rafet lool, tubaarkàlla. Nga topp ko, waaye nag jinne moo ne ci moom.
Jinne kay.
Waaye li ñu seetluwaat moom mooy sëy yi dafay faral di tas lu bëree bëri.
Waaw.
Lan moo waral loolu itam?
Xam nga loolu li koy waral, da ngay gis léegi comme genre góor ak jigéen ñu bëggante. Mu takk ko indi ko këram. Léegi ñoom ku góor ki léegi jël alal bul jeex def ko ci moom. Léegi jinne bi léegi mooy sonal ku jigéen ki. Léegi ku góor ki léegi bu xëyee, ku jigéen ki léegi mun naa toog ci jàmmam di xalaat ku góor ki. Waaye ku góor bis bu ne salaamaaleykum ci biir këram rek, léegi jinne bi, rab bi mooy dugg ku góor ki. Léegi góor day saare bañ ko, ku jigéen ki day saare bañ ko. Fekk na léegi rab bi moo nekk ci moom.
Rab bi moo nekk ci moom.
Waaw, wala comme ça léegi ku góor ki léegi soxla léegi ku jigéen ki, rab bi léegi jàpp léegi kii, jàpp léegi ku góor ki awraam. Ah, wala léegi ku góor ki dem léegi bay seeg ku jigéen ki, léegi comme genre jinne bi wala rab bi mu jàpp léegi ku jigéen ki. Def ko léegi biir buy metti, wala mu def ko ay genre ay mu gis régal. Waaw, wala mu koy merloo daal, fekk rab bi la.
Ci rab bi la.
Waaw, bëri na ay jigéen yoo xam ne ñu ngi fii nii sëy, mënuñoo fexe ba am doom, fekk rab bi la. Wala doom bu ñu am mu faatu.
Te kii sëy ku nekk bëgg am doom te mënoo am doom, bu la seetsee tubaarkàlla, boo ko ñaanalee mu am doom.
Waaw, macha Allah, Macha Allah, macha Allah, macha Allah, loolu koy amul solo, loolu koy amul solo.
Ku bëgg tukki itam.
Wallahi azim, li nga naan in xultukun rek yakun, man bu ma waxee incha Allah Yàlla dina ci def xéewal. Waaw, Yàlla def loxo.
Kii lijjanti place tam wala nga bëgg nekk joueur international.
Yooyu yëpp kay bu ñëwee incha Allah yaa aajam day faju incha Allah. Waaw.
D'accord, dañuy ñëw ba tey ci wàllu faj bi. Gis nañ fi sunguf, waaye gis nañ fi itam ngay bind ci alxuraan.
Waaw.
Léegi mën nga ñu expliquer ban différence la am faj bi ak sunguf bi ak li nga xam ne moom ngay fajee ci alxuraan?
Waaw, alxuraan moom li ci faje moom bëri na trop. Waaw, loo bëgg rek ak aajo boo munti am ci kaw suuf rek, boo ñëwee ci alxuraan rek ñu del si dimbali. Mu côté wàllu fay coow ak ay dindi liggéey. Am na sangar yoo xam sax bu ñu la ko liggéeyee, même wali yu Yàlla laa la wax de, même wali yu Yàlla bu ñëpp di coow, bu toogoon di la liggéey, Yàlla da koy alak, Yàlla day rëkki wilaayam. Lii maa la ko wax.
D'accord.
Waaw.
Sunguf bi?
Waaw, sunguf bi moom bëri na ay façon. Waaw, sunguf bi moom, lii moom, lii tam dañ kaa doon. Ndax man sama maam bi jur sama pap da doon dóor garab muy yuux.
Da doon dóor
Da doon dóor garab muy yuux. Te loolu noonu néew na fii Sénégal ku sëriñ bu ko mun. Day doon dóor garab muy yuux wala mu dagg caxat di wax di wër garab bi, di wax di wër garab, nga gis garab bi wow koŋ. Sama pap bi ma jur, da doon jël puso wax li muy wax li jam ko si garab, garab gi wow koŋ. Kooku ñu bëri xam nañ ko, damay bañ tudd turam. Ànd na ak président bu mag bu nekkoon fii, mu nekkoon na garde rouge am. Waaw, damay bañ tudd tur quoi.
D'accord. Wax naa ko sànq, ki nga xam ne dafa doon faj, xam faj te xam niñ koy defee, moom la ñu seet si tey. Ci wàllu li nga xam ne moom mooy xaatim, naka ngeen koy defee itam?
Waaw, xaatim moom ko li ma la wax ne lii moom yàgg nañ ci. Waaw, lii moom yàgg nañ, xaatim moom yàgg nañ ci bu baax a baax.
Xaatim lan la moom?
Waaw, xaatim dafa am.
Xaatim musallas dafa am, mu rabba dafa am, mu xamas am ak alfu buyut. Waaw, musallas dafa am, mu rabba am ak mu xamas ak alfu buyut.
Mooy lan ci wolof?
Waaw, yooyu comme genre du ma la ko mën a firi ci olof ba mu leer. Ndax musallas mooy kii, mooy neuf néeg yi. Mu rabba comme genre mooy bii nii.
D'accord.
Mooy ñeent.
Mooy ñeent.
Waaw, ci arab. Mu xamas bi maanaam mooy juróom.
Mooy juróom.
Waaw, mooy juróom duggukaay yi.
D'accord.
Léegi nag musallas mooy comme genre nit, mooy nit bu taxaw rek di dox. Muy bopp beeg loxo beeg yooyu noonu. Waaye musallas wala mu rabba, loolu fo fépp foo bëgg a jàpp nit rek, boo ko fa jaar dañ koy jàpp.
D'accord.
Waaw, da ngay xool kii ma bëgg a jàpp, ndax am kii trois bi la wala xawaa yi la wala maa yi la wala trois bii la. Bu ko defee nga xam kii nii xaatim bii fan laa ko mën a jaaree. Ndax xam nit bii ma bëgg liggéey, nitu suuf la wala nitu ngelaw la wala nitu ndox la wala nitu safara la. Loolu moo am. Loolu la ñuy alxaraaratu, albarudatu, alyabusatu, arrutubatu.
D'accord.
Te li ma la limal nii nii léew na: alxaraaratu, alrabut, kii, alxaraaratu, albarudatu, alyabusatu, kii, arrutubatu. Néew na fi ñoo xam dañuy wootee lasraar, wallahi azim, boo toog ñoom nga leen lii ni tojal leen ma ko, duñ la ko wax.
Duñ la ko wax.
Te alxaraaratu daa jàpp juróom-ñaari xaraf, albarudatu jàpp juróom-ñaari xaraf, arrutubatu jàpp juróom-ñaari xaraf, juróom-ñaari xaraf ak kii arrutubatu jàpp juróom-ñaari xaraf. Juróom-ñaari xaraf yooyu noonu muy cent kii, muy 28 lettres abajada yi. Mooy abajada comme ni ngeen ne ABC ci arab.
D'accord.
Mooy abajada ci arab.
D'accord.
Léegi nag mbooleem nag xam-xam yooyu noonu la Yàlla jël tënk ko ci xaraf yi. Mooy comme genre a ba ta yooyu noonu. Te kii, te xaraf yooyu nga gis, benn xaraf bu nekk daa am ci lu muy dox.
D'accord.
Waaw, xaraf bu nekk, comme genre boo ne a, dafa am rawxaanu uliyu ak rawxaanu sufliyu. Dafa am rawxaanu yam ci kaw la nekk. Moo lay wax rawxaanu uliyu. Mu am tamit rawxaanu sufliyu, mooy rawxaan yi ñoo nekk ci suuf.
Ñoo ne ci suuf.
Bëri na tam ñoo xam dañuy lasraar di sikar tur. Yow tur bi ngay sikar, xam nga ndax kii ulwiyu la wala sufliyu, ndax bii rawxaanu ci kaw la nekk wala rawxaanu ci suuf, te ñoom ñaar duñ bokk fréquentation.
Déedéet.
Léegi booy sikar rawxaanu uliyu, rawxaan yi nga xam ci uliyu lañ nekk, ci kaw lañ nekk, amoo droit sikar yi nga rawxaan yi nga xam ne ñoo nekk suuf li yiw, ndax ñoom ñaar bokkuñu fréquentation. Moo tax ñu bëri ñaam ñu ngi fi téye ay tur Yàlla di wir di wir ba sonn, mënuñoo fee ba affaire bi ñëw ne man damaa wir ba sonn.
Ndeysaan.
Fekk yow ñoom ñaar duñ fekkante. Léegi boo woowee ñi si kaw, ñi suuf duñ ñëw.
Déedéet.
Boo woowee ñi suuf, ñi si kaw duñ ñëw.
Ñi ci kaw duñ ñëw. D'accord, bu ñu jógee foofu dama yëg si rek nga taal ànd bi, saxaar si di jolli ca kaw.
Waaw.
Lan nga ñu mën a wax foofu?
Waaw, lii moom bëri na. Waaw, bëri na li mu ci lu muy njëriñ. Xam nga doomu aadama, comme genre booy faral di suuru, comme genre booy suur, saxaar si ni muy demee, say mbir tamit noonu lay yéegee.
Ah, saxaar si ni muy yéegee ci kaw.
Waaw, say mbir noonu lay yéegee.
Say mbir noonu lay yéegee ci kaw.
Waaw, saxaar si ni muy demee noonu, say mbir noonu lay yéegee. Kenn mënu laa téye. Xam nga saxaar si moom mënoo koo téye.
Déedéet.
Waaw, saxaar si yow yaa ni mënoo koo téye. Buñ la am cuuraayam, buñ la ko joxee nag, ci ay cuuraayam la. Buñ la ko joxee, say kii ni muy kii, say mbir noonu lay yéegee. Am na tamit liggéey yoo xam te ne instant yi léegi bu nekkee si yow, am na liggéey yoo xam ne bu nekkee si yow, wala lu mel ay genre cat wala ay seetaan wala ay nit guddi yi nii, boo ko suur, fi nga taxaw di suur foofu noonu la affaire bi di dañ.
D'accord.
Waxuma la ay 2 fan, 3 fan de. Fi nga taxaw di suur laa la fa la affaire bi di dañ sa yaram.
D'accord.
Waaw.
D'accord, léegi daal su ma la déggee bu baax, képp nga xam ne cat ak làmmiñ daf laa topp, wala nga bëgg voyager, wala nga bëgg takk jabar, wala ki nga nekkal, maanaam sa jabar, bëgg nga mu am doom, wala ngay lijjanti loo xam ne da nga bëgg a tukki ak lu mu ci mën di doon, bu la seet see tubaarkàlla nga defal ko ci ay xéewal.
Waaw, incha Allah, moom bu ñëwee rek ñu kiyante, ñu defaral ko. Incha Allah, waaw.
D'accord. Kurus gi pour lan la?
Ah, kurus moom bëri na moom.
Non, bii nii, bii man mosuma koo gis. Dem naa ci seetkat bu nekk.
Waaw.
Waaye c'est la première fois ma gis kurus bi ni, kurus bu mel nii.
Waaw, bii moom am na yoo xam ne boo buggee dugal yenn nit ñi xalwa, yenn kilifa yi. Waaw, lu mel ne ay genre président, ay ministre wala ay artiste, ay kilifa yu mag yi daal. Waaw, il fallait nga tëju nag.
D'accord.
Waaw, nga dugalee xal, waaye nag balaa ngaa dugal xal, da ngay listiwaar xale bu pare. Nga xool léegi ñaan sarax la xale bi laaj. Nga soog ko génnee. Bu laajee gileem, ah, ñu wax ko, fekkee nag la laaj, ñu wax ko, fekkee xar, ginaar, lu mu munti xale bi listiwaar daal, lu mu munti génne ci sarax rek, ñu wax ko ko daal.
D'accord, mos ngaa ñaanal kilifa?
Waaw, bëri na, bëri na, bëri na. Man si jëm bopp, déggoo ma sànq si commencement wax ji, man ay kilifa laa nekkaloon di leen liggéeyal. Man yàgg naan toog ay kilifa di leen liggéeyal.
D'accord.
Waaw, di leen bindal, di leen defal lépp.
D'accord, léegi nag dafa am benn phénomène boo xam ni mënuñ ci ñàkk wax. Ñii nee nañu dañ koo liggéey, ñii nee nañu dafa topp nafsom.
Mii Nabou Dash.
Waaw.
Je pense que yaa ngi koy seetaan ci télé bi.
Waaw.
Waaye li ñu dégg tey ci suba ak léegi, maanaam nee nañ Nabou Dash dañ ko xabtal, dañ koo liggéey. Yow sang bi, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, sànq ci biir wax ji boo dégloo, nee naa la ñu bëri fii ni cat da leen di jàpp. Cat mu ngi ci moom. Waaye tamit ci biir wax ji tamit sànq boo seeloo, nee naa la am na jigéen ñu bëri yu fi nekk nii, moytu leen. Ay buuru jinne, ay yéeféeru jinne ñoo leen dugg.
Ay yéeféeri jinne ñoo ne ci ñoom.
Ay yéeféeru jinne ñoo leen dugg. Te jinne yi ñetti façon kuréel jinne ñoo am. Jinne yoo xam ne ay jullit lañ, jinne yi nga xam ne ay yahud lañ, jinne yi nga xam ne ay yéefa, ay kii la, ay nasaraan lañ. Waaw, ñetti jinne yi ñoo fi nekk, ñetti kuréel jinne yi ñoo fi nekk. Yoo xam ne jullit, yahud ak nasaraan. Te yi nga xam ne ay yéefar lañ, yooyu moom saa yu ñu jàppee nit ki moom ci alkande rek lañ lay dugal. Bu ñu jàppee nit ki mën nañ ko jàpp sax ba dem ba faat ko.
Moom bu la seet si woon tey, est-ce que li ne ci moom di nga ko mën a dindi, moom Nabou Dash?
Man bu ma ko xoolee rek, bu ma ko xoolee rek.
Boo xoolee Nabou rek dina dañ ci saa si.
Suñ bët bu dajee rek li ñu nekk si moom yëpp toj, incha allah.
Incha allah rabbi.
Na ma gis rek. Waaw, na ma gis rek.
Kon daal ñu jarul ñu lay woo téléphone. Jarul ñu lay wax lenn.
Na ma xool rek.
Nañ la wax sa soxla rek.
Waaw, na ma gis rek. Waaw.
D'accord, mën nga seetal nit ni en direct?
Ah?
Mën nga seetal nit en direct?
Waaw, loolu mën na nekk. Waaw, mën na nekk. Man am na ñoo xam ne sax man boo comme ça boo nekkee comme ça bitim réew, man boo woowee nga ne ma diw laa tudd rek, diw boobu noonu rek mun naa wax si yow si lu bari. Waaw.
D'accord, mën nga ma seetal nii fi ma toog nii?
Ah?
Mën nga ma seetal?
Waaw, mun na nekk. Waaw, mun na nekk.
Bismillah.
Waaw, mun na nekk. Yow moom macha allah moom, yow moom wërsëg bi yaatu na ko, waaye problème mooy cat yi. Waaw, cat yi moom moo lay xaw a di gàllankoor. Amira sa mbir tamit bëri na ay wor. Waaw, sa mbir tamit bëri na ay wor. Yaa may laaj fi sànq mbirum soxna si. Waaw, soxna si incha allah dina ñëw, waaye tamit wërsëg bu njaatu tamit dina kii. Say secret tamit da ngay faral di ko nëbb. Waaw, di nga say nekk say secret da ngay faral di ko nëbb, ndax bu siiwee day yàqu daal. Waaw, bu siiwee day yàqu.
D'accord, dañoo dégg benn Dañoo dégg benn sëriñ mu wax ci benn mbir ci Balla Gaye 2.
Bàyyi ma yem foofu rek. Waaw.
Nee na Balla Gaye 2 bu bëggee jëlaat roi des arènes, foo mu takki ñaareel.
Non, yooyu ay wax la rek. Waaw, yooyu ay wax la rek. Balla Gaye li Yàlla def si moom def na ko si moom pare. Balla Gaye mbiram yaa ngi ci biddéewam. Waaw, mbiram yaa ngi ci biddéewam. Am na wërsëg yam ci biddéew nit ki lay nekk, waaye du ay takk jabar, ay fas kii wala indi ay ñaare, déedéet, yooyu ay wax la rek. Ay wax la rek.
D'accord, mais des fois itam nga takk jabar, ñu naan la waroo ko woon a teel a takk wala waroon nga koo seetlu ji. Dafay baax bala ngay takk nga dem seetlu ko ji, seetlu ji ko.
Waaw, loolu moom am na, loolu moo am na, ndax doomu aadama lépp looy def lu ne rek. Waaw, doomu aadama lépp looy def lu ne rek, da nga koy kii, da nga koy seetlu. Waaw, da nga koy seetlu, muy kër, muy jabar, muy voyage, muy lu mu munti doon rek.
Lu mu ci mën di doon.
Da nga koy seetlu. Waaw.
D'accord, jaaru yu ngeen di jox nit ñi itam pour lan la?
Waaw, yii moom bëri na lu ci nekk. Waaw, bëri na si nekk. Am na yoo xam ne ay bayre la, yii ay kaaraange la, yii ay muslaay la. Am na jaaram ne boo ko takkee tamit fépp foo mënta nekk, wala même boo nekkee ay junni tamit sa yow yaa di féete comme ñoom ñëpp. Waaw, foo mënta nekk rek yow yaa fay feeñ incha allah.
D'accord, lan ngay jeexale ak ban conseil itam ngay jox nit ñi? Ak lan ngay ñaan ci réew mi?
Waaw, Sénégal moom dañ fi ñaan jàmm rek. Waaw, ndax jàmm rek moo fi xaj daal. Leneen loolu jàmm tamit xaju fi. Waaw, ndax Yàlla dafa ne wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasatan wa alamu anna allah sadul iqaab. Yàlla dafa ne watu leen fitna. Ak tamit rëbb naa képp kuy yee fitna tamit. Képp koo xam tamit yéene nit ñi tamit musiba tamit ci kawam lay këppwaar rek. Ndax Yàlla dafa ne in ya'lamillahu fi qulubihim xayran yu'tihum xayran. Yàlla dafa ne boo jëlee lu baax nga def ko sa xol, Yàlla neen ma jox la loolu, ma jox la loolu. Fekkee ne instant daa am ñenn ñu ne fi ne ñoo xam ne dañoo réen yéene tamit Sénégal tamit musiba wala leneen, seen kaw rek lay këppwaar. Ndax Sénégal fii moom dañ fee ñaan ba pare. Sénégal bii nii bii kenn mënu koo taal, kenn mënu koo yàq. Fii jàmm rek moo fi xew. Kenn tam koo xam yéen na Sénégal tamit musiba sa kaw lay këppwaat. Waaw.
Mbokk yi, mu ngi noonu, lii nag lañu fi fekk ci ay xar baax, dégg ngeen ko, waaye itam yéen a ko gisal seen bopp. Képp ki nga xam ne tubaarkàlla da nga nekk ci ay jafe-jafe, nga bëgg tukki, wala ki nga xam ne moom nga nekkal itam ngeen bëgg am doom, wala lu mu ci mën di doon, jafe-jafe ci te ngay liggéeyee ak lu mu ci mën di doon, mën nga contacter ki nga xam ne moom mooy Thierno Ousmane ci numéro bii may bëgg a joxe: 77 309 70 58, 77 309 70 58. Moom nag tubaarkàlla boo ko oowee téléphone mu seetal la, waaye bu ngeen gisante itam lépp li nga xam dafa nekk ci yow mën na la ko wax ci saa si. Mbokk yi, mi ngi noonu, ki nga xam ne nag moom lañ seet si woon tey moom moo doon faj, xam faj te xam ni mu koy defee. Sans Limite TV, mbokk yi, jërë ngeen jëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا